Sama xeet, je leur aurais ordonné d'utiliser le siwak avant chaque prière. Dinaa leen digal ñuy soccu gannaaw julli bu nekk. Siwak mooy soccu. Et j'aurais retardé la prière de Isha jusqu'au tiers de la nuit. Yonent bi digle na ñuy soccu gannaaw julli bu nekk, ndax loolu sunna la. Xadis yu bari ñëw nañ ci.
Yii mooy sunna, nga mel ni yonent bi ci xam-xam. Waaye ay tubéy, ay socc ak ay ngemb ak yooyu, dara du ci sunna. Bu ñii buñ dul dajal, kan mooy dajal?
Subhanallah, li gën a dangereux nag mooy traité de nit yéeféer, parce que nit ki boo ne ko dajjal, yaa ngi koy wax yéeféer. Yéeféer sax moo gën dajjal, parce que dajjal, il est contre l'islam. Yonent bi nee na: celui qui traite son frère de mécréant ou d'ennemi, ki nga xam ne dafa tuumaal mbokku jullitam ne moom yéeféer la wala ku contre Yàlla la, alors qu'il ne l'est pas, te kooku noonu nekk ko, sans aucune son accusation se retourne contre lui. Mu ne moom li muy accuser nit ki ne yéeféer la, moom mooy doon yéeféer ci boppam. Mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Subhanallah.
Ay yahud lañu, ay dajjal lañu. Ñii nga xam ne dañoo bëgg a rey yonent bi ci sa xol, dootul dund ci sa xol.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis bu gën a garaaw, mu ne: ida qaala arrajulu li axiihi, képp ku wax benn mbokku jullitam ne yéeféer nga, woowee ko yaa kaafiru, fa huwa ka qatlihi, mu ngi mel ni ku ko rey. Lorsqu'un homme dit à son frère: ô mécréant, c'est comme s'il l'avait tué.
Bala ñoo kenn ci ñoom, li ci ëpp ci ñoom, maa la point wax lii de. Te dafa am lu tax ma wax la ko. Li ma lay wax teguma ko ci ay wax bakkan de. Bala ñoo génn àddina, perdre seen iman, da leen ricc, seen gëm Yàlla day dem. Te lii ma leen wax, na ngeen ko noté.
Man de maa ngi moytandikuloo jullit ñépp ak koo mën a doon ak foo mën a bokk, ñu moytu di takfiir ay nit, di diaboliser ay nit. Loolu du yëfi jullit. Diaboliser nit, takfiir nit, ne ko kii yéeféer la, te amoo ci benn preuve lu dul ay diabolisation. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Wasalaamu aleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñun ñoo dégloo doo vidéo bi. Vidéo bi nag defuñu montage bi, waaye dañ koo jot ci Facebook bi. Mbokk bi def montage bi, mu nekk montage bu am solo, waaye nag am na ci ay yenn yoo xamante ni jaru ko woon, ndax sunna moom wala lu sax ci lislaam, ñoom seen sëriñ si def ko, du tax mu ñàkk bañ a sax ci lislaam. Ñoom seen sëriñ si ñàkk koo def, loolu tamit du tax mu bañ a sax ci lislaam. Kon ñoom nekkuñu nattukaayu lislaam, déedéet. Lislaam lu tegee nee la, mu nekk Alxuraan, nekk sunna. Dañ ciy natt nit ñi, waaye nekkul ne nit ñi la ñuy nattee lislaam. Xaw ma ndax xam comprendre ngeen bu baax li may wax. Mooy que ne nekkul ne ñoom seen kilifa diine yi lu ñu def, comme masalan gàttal seen tubéy wala yar seen sikkim rek, day tax ñu ne lii nii moom mooy lislaam, déedéet. Ñoom su fekkoon ne defuñu ko sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, lislaam la. Kon nekkul ne nit ñi la ñuy nattee lislaam, waaye lislaam la ñuy nattee nit ñi. Loolu règle bu am solo la, loolu règle bu am solo la. Léegi nag beneen bi nga xamante dañ koy def ci waa ji nga xamante ne mooy tijaan bi nga xamante ne mooy doyadi li nga xamante moom moo sax ci lislaam, di woote jëmale ci tarixa bi, tarixa tijaan, mooy que ne lu ci bari ñoom xamuñu sax ndax sunna la. Maxalla jànguñu, xamaluñ leen lislaam. Liñ leen jàngal moom mooy seen tarixa yi, loolu lañ leen jàngal, ay wazifa, ay laazim, ay mbir yoo xamante ni daal Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ko fent dugal ko ci lislaam. Ñoom loolu lañ leen jàngal. Moom moo tax sax yii muy sikkal nii sax xamul ne sunna la boo xamante dafa jóge koo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni soccu, lu mel ni gàttal tubéy, sa yére bañ a nekk loo xam ne day buubu, lu mel ni bàyyi say sikkim ak yu demee noonu. Lii ñoom xamuñu si dara. Ñoom xam-xam bi ñu am mooy lan? Xam-xamu tarixa. Te loolu noonu ci ñoom dong la yem. Gis nga, dafa am benn règle boo xamante ni nit ñi buñ koy nattee rek ni kon duñu réer. Mooy lan? Lépp loo xamante ni benn tarixa moom moo koy jëfee, benn pratique wala benn ngëm-ngëm boo xamante ni benn tarixa, benn kuréel moo koy jëfee, beneen kuréel du ko jëfee, loolu bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Ndax lislaam dafa nekk loo xam ne dafa universel. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma lu dul ci mbooleem nit ñi.
Bashiran wa nadira, ngir nga bégal leen, xupp leen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi dafa universel. Makka dafa valable foofu, Sénégal dafa valable fii, ak fépp foo mënti nekk ci àdduna bi dafa valable ci yow fekk nga nekk jullit. Kon ni wazifa tijaan yi ñoo koy def, wala sama wérdu wi sama taalibe ñoo koy def, wala ay xadara juma, wala ay jawharatul kamal yu demee noonu, tijaan yi ñoom ñoo koy def. Naka noonu jébbalu murid yi ñoo koy def, sujjootal nit murid yi ñoo koy def, ak yu demee noonu. Yooyu yëpp ay caaxaan la, saxul ci lislaam. Bu saxul ci lislaam day nekk loo xamante ni day valable pour tout le monde, ñëpp a koy def, du benn tarixa donc moom moo koy def. Mbokk yi, beneen bi mooy ñoom tijaan yi dafa am benn pas-pas boo xam ne dañ ko am, mais dañ koy gëm, dañ koy nëbb léeg-léeg. Mooy pas-pas boobu mooy lan? Mooy jàpp ne ku toppul Cheikh Ahmad Tidiane perte nga, safara nga jëm. Ñoom loolu dañ ko fas ba xattaa même ba reconnaître lu ñu murid yi. Waaye nag dañuy nës-nësal mbir yi. Des fois sax nga dégg koo xamante ne day wax ci dégg bi saraxatan ne képp koo xamante ni jàppoo tarixa Cheikh ci cànkute nga nekk, mi ngoo ko yoroo tarixa. Waaw, ñoom loolu dañ ko gëm, dañ ko gëm, te loolu wérut. Li wér moom mooy que ne ku toppul alxuraan ak sunna kooku da ngay sànku, safara nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, te du wax ci bànneexu bakkanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne kullu ummati yadxuluuna al janna illa man aba, sama xeet ñëpp dinañ dugg àjjana ba mu des ki bañ. Ñu ne ko kan mooy ki bañ? Mu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Ku ma topp kookoy ki bëgg a dugg àjjana, ki ma bañ a topp kookoy ki bañ. Jeex na. Moom la Yàlla garanti ay waxam. Waaw, moom la Yàlla garanti ay waxam ne ñu nañ ko topp, wa in tuti'uhu tahtadu. Kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Amul keneen, amul Cheikh Tidiane, amul Sëñ Touba, amul keneen ak keneen. Ñoom ñëpp kenn garanti wu leen, kenn garanti wu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ngay topp nga texe, nga ñàkk koo topp texee di. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Ñu baal ma waxin wi, dama ñuy tijaan yi dañoo ñeme Yàlla. Nañ ma ko jéggal de.
Waaw, dégg la laaj.
Waaw, ah waaw kay Cheikhu, xam nga nuñ ko ñemee bunt boo xam ne malaaka sax ñemewu faa jege. Fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu te wallahu yuhibbul mutatahhirina ila axiri laaya. Bunt bi Yàlla joxoñ ni bëgguma ku ko jege, malaaka sax yéen bëgguma ngeen jege bunt bi, ndax sama jaam yi tànn laab ngir mën ma jege ñoo fi nekk di ma bëgg a jege. Kon bëgguma ku leen déranger, kon bu leen jege bunt bi. Ya salaam. Waaye yow nag tiijaan bi, yow fi malaaka yi ragal tàkkusaanu àjjuma gu jot ngay fëgg rek Allah Allah di ko fëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ah, est-ce que di fëgg bunt boo xam ne malaaka sax ñu mënu koo jege
Mukk.
Ba noppi di jaar ci turam Allah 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 Allah. Gis ci ñoo xam ne dañu dem sax ba mel ni ñu màndi, ñii gëmm seeni bët fatus, ñii di mi ngi nejoor ak càmmoñ, ñii kanam ak ginnaaw di sëgg Allah di fëgg rekk. Waaw, ba Yàlla ne kàccit ubbi ni la lan la sa soxla, lenn rekk la. Comme moo la ne lan la, nga jël fatiha ba mu jeex, wax sa soxla mooy lan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Lii mooy sa soxla. Benn soxla rek, waxoo sa soxla bopp de, sa soxla yépp mooy salli ala sayyidina Muhammadin.
Dëgg la.
Mooy sa soxla, waxoo beneen. Yow moomu, ndax doo mbokk Sayyidina Muhammad? Sa soxla yépp moom la. Te moom moomu moo ni ku julli ci man, nuyu ma, Yàlla delloo ma sama ruux, ma xam ni diw doomu diw ak diw moo toog barab sàngam ci àdduna di julli ci man, nee na ma delloo la nuyoo.
Allahumma salli
wa sallim ala nabiyin ata bil huda wal karam, salaatan taduumu wa tabqa ila xiyaami al anaami wa xashri al umam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyin ata bil huda wal karam, salaatan taduumu wa tabqa ila xiyaami al anaami wa xashri al umam. Wa sallim ala
نبي أتى
بالهدى والكرم
صلاة تدوم
وتبقى إلى قيام الأنام حشر الأمم.
الله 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 الله.
Waa mbokk yi, ñi ngi jégalu, xam naa ci bruit beeg yu demee noonu, ndax dañoo nekk ci yoon, waaye vidéo bi mënuñu see ñàkk bañ a wax, ndax Moussa mii def naa Moussa la tudd te muy wax RTS, te mu doon ànd ak imam Ahmad Diop ci seen jotaay yooyu ñu doon faral di def. Nga xamante ni waa ji boo ko déggee ak neex làmmiñ bi ak tamit ni muy décorer wax jeeg yu demee noonu, da ngay jàpp ne li muy wax xam-xam la, lu baax la ak yu demee noonu, te fekk ne yow musiba neen la. Wallahi alazim, lu Yàlla jàngalewul, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, képp ku koy def musiba ngay def. Waaw, doo ci am pay, doo ci am payu Yàlla, bal daanu Yàlla nga ciy am. Ndax damaa xam ne li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ni mu leeree, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ko guddee moom comme bëccëgam, layluha ka nahaariha, mu ne kenn du ko fi bàyyi lu dul ku nar a sànku. Kon nit ki boo fi bàyyee lu fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, da ngaa nekk ci cànkute. Léegi nag nañu xool nii nga xamante ni moom la tëggee seen wazifa bi ak yu demee noonu, ba ne sax mujjanteel gi yow lee nga soxla ak yu demee noonu. Mbokk yi, ndax lii la ko Yàlla jàngalee? Ndax lii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee? Gis nga, jaamu Yàlla balaa moo nekk loo xam ne Yàlla daf koy reconnaître, mu nekk loo ñaari charte moom moo ciy daje. Benn bi, ginnaaw bi mu nekkee jaamu Yàlla, na nga ko defee comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee woon. Te lii nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon, kon caaxaan la. Naka noonu tamit nga sellal ko te Yàlla tax. Loolu lay surutu xubulul amal, charte yi nga xamante ne moom mooy tax ñu nangu jëf, ñaar yooyu la. Benn bi, ginnaaw bi jaamu Yàlla bi saxee ne lii jaamu Yàlla la, na nga ko royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon, xamul woon seen wazifa bii nii, xamul woon seen dajaloo bii nii, bal jàngalewul seen zikr bii ñuy def, lafzul mufrad bii nii, Allah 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 Allah, Yàlla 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 Yàlla. Lii caaxaan la. Lii lañ jote woon ak Oustaz Omar Sall. Te wallahi alazim, ba keroog àdduna bi di tukki, ñi nga xamante dañuy dund alxuraan ak sunna dañuy continuer di ko wax ne lii caaxaan la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Moo xam ngeen tëj ñëpp, moo xam ngeen am problème ak ñëpp, waaye lii dinañ ko wax. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko digal, moom moo ñu wax nañ ko jottalil donte benn aaya la. Waaw, léegi ngeen bàyyi fi li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ba pare, ngeen ñëw indi fi li nga xamante ni moom la seen kilifa yi def. Léegi nag su ko defee ngeen bëgg di ci woote, di ci def ay vidéo, di ci woote, ñun duñ ko dénoncer, dañ koy dénoncer, wallahi alazim.
Naka kennal gi Ahmadou Bamba laa yéen a ngi koy berte di ko kennal. Xam nga yow boo toogee, su ngeen toogee bàkk sa mbër, wax ni sa tarixa moom kese la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Garanti ñu nangul la ko. Nga wax ni sa mbër Seexu Tijaan nee na Yàlla dootul bind waliyu bu ko supérieur, jël na ñaari tànkam teg ko ci dox bépp waliyu, ñu nangul la ko. Bi nga koy wax dangaa libre pour wax ko. Waaw, léegi yow Tijaan bi da ngay dem YouTube nga def waxi Serigne Touba ci Xaatimatu Munaajaat. Man su ma lay wax preuve laa lay wax. Serigne Touba ci Xaatimatu Munaajaat dafa ni sa sëriñ bi di Seexu Tijaan di waliyu Yàlla bu mag, ñu nangul ko wax. Serigne Touba nee na la mu yoroon saa borom mottali na ko jox na ma ko. Saa borom la mu yoroon mottali na ko jox na ma ko. Ci Xaatimatu Munaajaat boobu mi ngi ci YouTube, ci la Serigne Touba wax ni suñu borom teg na ma ci képp ku mës a am daraja, képp ku mës a am wilaaya. Ci Xaatimatu Munaajaat boobu la Serigne Touba ne suñu borom may na ma kennam gi, nekkam gi. Ci Xaatimatu Munaajaat boobu la Serigne Touba ne indil nañ ma kaaba gi te Rasulullaay moo newoon ci biir. Ci Xaatimatu Munaajaat boobu la Serigne Touba wax ne may nañ ma alxuraan. Waaw, léegi yow nga libre pour wax li Seexu Tijaan am, ñun libre ñu wax li Serigne Touba am. Ay waaye ndaw Samba, ban réew lañ ne? Ban réew lañ ne? Yow da ngaa libre pour wax li Seexu Tijaan wax li ma am, ñun libre ñu wax. Serigne Touba moo ne malakani dunya wala xuraa sama Yàlla àdduna day dara, Yàlla mooy dara de, te nee na Yàlla may na ma boppam. Ah, nga ne ñun li Serigne Touba am duñ ko wax. Gis nga sawaay, affaire yi du benn, yamuñu. Maslaa gi mën nañu maslaa ci waaw maslaa, mais bu dajee ci ku ci ne wax sa sëriñ lu mu am, lii Serigne Touba ko wax, demal ca Xaatimatu Munaajaat. Nii la kaa bi demee. Dinañ wax li Sëñ Touba sa sëriñ Seexu Tijaan moo wax ni moom doxam ak doxu saxaaba yi mi ngi mel ni moom Seexu Tijaan mooy sànqalañ biy dox, saxaaba yi ñooy picc buy naaw. Xam nga dox boobu rëy na. Serigne Touba nee na képp kuy jàng Jaalibatu Maraaxib yaa ngi jëf jëfu yonent. Ku mokkal saana ilaay am garaatu saxaaba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Yëpp ci loxo Serigne Touba la ne, ndax yéen ndax moo wax ne Yàlla moom loo na ma ko, moom loo na ma àdduna.
Nii ngeen def bu ko defee ñi nga xam ne murid lañu te seen xel au lieu que ñuy calculer, ndeysaan cofeel la ñuy topp ba li nga wax ñu jàpp ne dëgg la, fekk ci ay kàcc ak i sos kese kese nga nekk, kese nga nekk. Mag mu toll ni yow nga waroon wax dëgg, ku toll ni Yàlla sunu borom nga manqué ko de respect nu toll nii, bëgg ko askanale Serigne Touba, manque de respect bi. Murid yi gars yi yeewu leen, na ñëpp yeewu. Nga ne Serigne Touba moo moom àddina, moo moom àllaaxira, moo moom tarixa tijaan. Tarixa tijaan ci àdduna la bokk, te Serigne Touba moo moom àddina, Yàlla moo ko moomale àddina, moomale ko àllaaxira, kon moom moom loolu lépp. Loolu manque de respect. Ba pare nga taf photo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Gis nga wallahi dinañ dee ñun ñëpp, ñu dugal ñu ci bàmmeel. Continuer leen seen yi, lu leen neex def leen, day leen wax nitu Yàlla yi lu leen neex, day leen wax lu leen neex, ngeen xool. Bés a ngi ñëw, billaahi wallahi taalaahi, boo ko dundaalee nii te gaañu la, ma xam ne tooñ dina jig boroomam. Wallahi barke ismullahi al azam di nga ko gis. Wallahi man maa la ko wax. Seen yi ngeen nekk nii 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 ngeen yaakaar ne c'est véridique, wallahi vous êtes dans la perdition te xamoo leen ko sax.
Naka kennal gi Ahmadou Bamba laax yéen a ngi koy berte di ko kennal. Dafa am benn mbokku Tijaan mu wax lu am solo. Dafa ni Cheikh Tidiane moo wax ni ginnaawam suñu boroom dootul jox benn tarixa bu am garanti. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane wax ni ginnaawam benn tarixa dootul am garanti. Waxuma ko nag waliw, mais mu ni Cheikhu Tidiane moo ko wax. Léegi Sëñ Tuubaa moom daal di jóge fële dani malakani dunya wal uxra samadun, Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. Ba léegi àdduna googu ko suñu boroom moom loo, tarixa Tijaan yaa da ko cee bëgg génn. Ma ne dafa wax ni malakani dunya wal uxra samadun, maanaam Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. May laaj ba xam Yàlla moom loo gi mu ko moom loo àdduna ak àllaaxira, ba xam tarixa Tijaan yaa da ciy génnam de. Tarixa Tijaan yaa àdduna la ne. Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira ba jëm. Léegi tarixa Tijaan yaa ci biir, même buñ ko garanté, moo garantéem beeg tarixa beeg yépp ci loxo Serigne Touba la ne. Ndax yéen ndax moo wax ne Yàlla moom loo na ma ko, moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. Donte fee ci Xaatimatu Munaajaat wax na ni La Seexu Tijaan yoroon mottali na ko, jox na ma ko. Waaye tarixa Tijaan yaa ak képp ku sukkandiku ci tarixa bi, Serigne Touba nee na Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaxira, te ci biir àdduna la tarixa Tijaan yaa ne, Serigne Touba ko wax. Te it man dégguma fenn fu Seexu Tijaan waxee ne Yàlla may na ma boppam. Dégguma fenn fu Seexu Tijaan waxee ne may nañ ma alxuraan. Dégguma fenn fu Seexu Tijaan waxee ne Rasulullah kaaba ga yëpp toxal nañ ko indil ma ko. Kon li ma bëgg wax rek mooy tarixa Tijaan yaa lu ñu ko garanti garanti garanti, Serigne Touba nee na malaka ni Yàlla moom loolu dama àdduna ak àllaxira, te ci biir àdduna ci la tarixa Tijaan yaa nekk ak ñi koy doxal, te Yàlla moom loolu na ma ko, moom gi mu ko moom loo kenn du ci génne tarixa Tijaan. Tarixa bu mu mënti nekk, Serigne Touba moo ko wax. Xam nga wax ji foog ñuy wax li Serigne Touba wax, mayam yi foog ñu waxoo, lii du samay wax, Serigne Touba moo ko wax, moo ne Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaxira, te ci biir àdduna ci la tarixa yi ne, ci la jullit yi ne, ci la yéeféer yi ne, ci la juif yi nekk. Mu ne loolu suñu borom may na ma ko, may loo na may na ma ko. Fee nag dafa ni may na ma kennam gi. Walay sa bëri Yàlla moom loo gi mu ko moom loo àdduna ak àllaxira ba xam tarixa Tijaan yaa da ciy.
Gis nga jamono yi ñu toll nii, tarixa Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiallahu taala anhu moo commencé di déranger ñu baree baree bare. Te nag gis nga Yàlla la mu ca def da ko caa def ba pare, billaahi, te di gën a yokk nag. Jamono yi yëpp gaa yaa ngi wax rek tarixa Tijaan, Cheikhu Tijaan, Cheikhu Tijaan, Cheikhu Tijaan. Ibnu Arabil Xaatimi ba muy bind loolu ci Cheikh na Ahmad Tijaan di ko seede ne ko yow mi nga xam ne yaay xaatimal lawliya, wallahi ñi lay inkaar dina bari ci jamono, weddikat yi noon di nga bari noon lool ba di nga ko niroo rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Cheikh Muhiddin Ibnu Arabi alxaatimi moo ko seede woon ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Boobu Cheikhu Tidiane sax nekkagul jamono. Maa leen ko wax, Yàlla moo ko won ci kasfu. Waaw, histoire bi sax xajul fi, lu waay neex waxal. Billaahi, tarixa Cheikh Ahmad Tidiane day gën a jëm kanam. Te gis nga Sëriñ Tuuba bind na ci Masalikul Jinaan, kullu wirdin yuridul murida li xadaratillaahi la wax, li xadaratillaahi. Su ngeen fi nekkee di wax lu leen neex du wàññi dara ci yoon wi, parce que Cheikh Sidi Ahmad Tidiane àgg na fa mu doon jëm, day bay yeggale, dafa àgg di yeggale. Kenn mënu ko noonoo ba yàq dara lu dul noonoo gi nga koy noonoo day gën a yokk ay point am. Tey jii rek la nit toog fii sama salon di ma dafa bëgg a jël tarixa Cheikh Ahmad Tidiane. Fan yi jox naa ko ay nit tarixa Cheikh day gën a jëm kanam. Xeex leen ba sonn te liggéey bi commencé guma, man sax commencé guma liggéey, li commencé guma liggéey laa ci tarixa bi ak li ma ci def yëpp nii commencé guma fii. Kon ñi ngeen di xeex yi, xeex yi ngeen di xeex nii, da ngeen di sonal seen bopp. Wallaahi da ngeen di sonal seen bopp rek. Lu ngeen mën miser leen ko ci,